Waaw Faye, ñu ngi lay ziar bu baax a baax, di la jox sa wàcc waaye du nuyu waa Lang TV yëpp, ah, di kontaan ci set bi nga ñu set si, ah, am naa ci contentement bu rëy daal vraiment.
Voilà, man sama tur dëgg Mouhamed Moustapha Dabo la, sëñ Moustapha la ñu tuddee. Mais je suis metteur en scène et chorégraphe. En même temps auteur compositeur là aussi.
Ok.
Voilà, donc ci loolu laay.
Waaw, macha Allah.
Waaw Faye, loolu boo ma ci laaj dama ciy sawar a tontu bu baax a baax a baax. Xam nga olof day wax naan fu ndox daan taa boo fa demee da nga fay fekk tepp tepp.
Dëgg la.
Te dama jàpp ni musoo toog nga dégg ñu ne kii artiste comédien pur la, nga dégg ñu ne mu ngi def lu mel noonu. En général booy xool ci ñi nga xam ne ñoo wàlliyanti, jànguñu ko, xamuñu affaire bi lu muy déroulé, en général ci ëpp si ñoom lay dal.
Dëgg la.
Kon tey jii nii xam nga lu jar na daal ñu taxaw seetlu daal ci affaire boobu bu baax a baax, parce que bëgguma ñuy généraliser. Bëgguma ñuy généraliser parce que ñun ay artistes comédiens lañ te jàng nañ théâtre, xam nañ théâtre yan condition lañ ñuy teg. Am na loo xam jaral ñu ko. Kon tey jii nii dañuy duut baaraam fa nga xam ne fa lay méttee.
Man damay far di dégg ñu naan est-ce que si góor yi la wala si jigéen la. Mais man damay jël ñaari camp yëpp.
Dëgg la.
Muy ku góor ki, muy ku jigéen ki. Mais boo xoolee à 100%, 80% yëpp ci góor yi la.
Ci góor ñi la.
Waaw, mais 20% yi si jigéen la.
Kon yow da nga d'accord ne kon maanaam ci lu ëpp ci góor ñi la.
Waaw.
La moo tax nga du ci góor ñi la daaw?
Xam nga lu tax ma ne ci góor ñi la? Man dama yaakaar ni góor en tant que góor, nga doon góor nga xalaat ni que carrément yow tu es un responsable.
Dëgg la.
Nga ne da ngay jàngale. Mambay, nit ki mënoo jàngal ni te yow jàngoo.
Munoo jàngal nit te jàngoo.
Te jàngoo, déedéet.
Te muy dëgg.
Mënoo yee nit ki te yow yeewoo.
Waaw, loolu dëgg la.
Il fallait que nga conscientiser sa bopp ba pare.
Ok.
Te erreur bi yëpp mi ngi jógee souvent da ngay gis tey Mambay da ngay am sa benn casting. Casting rek nañ ko jëlee si casting pour Nañ ko jëlee si casting kese.
Casting, waa casting.
Casting gars yi joxatuñ ko waayam. Sa waay lañ koy jox. Li ma fa bëgg a wax mooy maanaam tey Mambay su ma amee casting, au lieu ma jox ko, bu ma gisee ñaari gel, au lieu ma jox ko ki nga xamante ne moo ko yelloo, déedéet. Man séntu ma ci loolu. Man maa ngi séntu man sama intérêt.
Sa intérêt, sa
Intérêt bi mooy nan lay fexe am ci xale bu jigéen bi.
Ok, waaw, wax nga dëgg, waaw, c'est vrai.
Comprendre nga? Donc tey boo dajee ak benn xale bu jigéen boo xamante ni tey ku mel ni maanaam dafa am xel ku mel ni Dabo rek, danaan mais attends, man naa def lii.
Comprendre naa.
Te moom it lu leen ci dugal mooy erreur bi ñoom seen erreur moom ñoom xale jigéen ñi fenn kese la. Mooy tey Mambay xale yi théâtre tuñu.
Te muy dëgg.
Image moo leen di dugal si.
Image, waaw, surtout image boobu nag.
Xam nga suñu métier bi léegi dafa neex. Bu njëkkoon ay 98 jamono googu noonu, ku gis sa doom sax def théâtre da nga koy rey. Bu ñu demee tey ba tey ba ñëpp am possibilité dugg suñu métier bi, comme ça veut dire que suñu métier bi neex na. Mais dafa am ñoo xam ne dañu ko bëgg a yàq. Muy promotion canapé yi ngay wax nii. Dafa am ñoo xam comme ni nga ko expliqué, lu leen rôle jaral, lu leen image jaral, jaral na leen sax ñu jaay ñu tayle seen kayitu kër.
Effectivement.
Waxuma la sax promotion canapé moo ci gën a ndaw.
Dëgg la.
Am na ñoo xam jaral na leen lu nekk, jaral na leen ñu jox la 1 million.
Dëgg la.
Jaral na ñu financer sax sa film.
Dëgg la.
Rien que pour que ñu mën a am rôle bu baax rek. Te loolu dara jaru ko fi ci àdduna bi.
Dëgg la.
Image day dem. Te da nga war a am ay doom.
Dëgg la.
Li fi xew fan yi ñëpp teg nañ suñu bët. Teg nañ suñu bët. Ñun ñëpp teg nañ suñu bët.
Waaw.
Te dara warul ko, dara waru ko loolu image. Image rek moo ko jar, moo ko kii. Te boo xoolee tamit scénariste yi am na ci part de responsabilité, parce que tey bu fekkee yow da nga nekk producteur wala nekk scénariste ngay def sa casting, yaa ngi dégg, yow jéemoo xool importance casting bi, mais yow chantage bi ngay chantage xale bi pour jéem a am ci moom loolu, yow je préfère yow nga chantage ko, yaa ngi dégg, ba tëddee ko, yaa ngi dégg, mën koo jox rôle boobu, yow moo lay amoon importance que qualité bi nga xam ne moom moo nekk ci moom.
Képp koo xam ne bëgg nga def théâtre, Mambay, na nga dem jàngi.
Effectivement.
Parce que bu ñu fàttee ni que carrément théâtre métier la.
Dañ koy jàng.
Comme bureaucrate dañ koy jàng.
Dañ koy jàng.
Dañ koy jàng am say lijaasa.
Ok, dëgg.
Mais képp koo xamante ne tey bu fekkente ne image moo la tax a génn rek, non, bul sa sonn.
Waaw, doo sori.
Te aussi metteur en scène yi, soit man je dis soi-disant metteur en scène yi.
Waaw, ñu si bëree bëri day
dañuy bay di yàq deru metteur en scène yi. Bari na fi.
Yàq, waaw, surtout loolu, surtout loolu tamit. Mais nag attention nag, am na des fois jege na bu gisee ñu yàq metteur en scène yi, am na metteur en scène yoo xam ne si maam tey jii dañuy xool xale bi gën a mool.
Oh waaw, mais loolu la.
2 heures lañ koy convoqué répétition. Mu toog moom ci biir néeg ba. Tey di ko dig rôle bu baax.
Mais ma Mbaye, xam nga la ma indi loolu? Da ngay woote répétition, nga gis xale bu war a jógee répétition.
Waaw.
Mu sañ sa mel lu ko neex, sol lu sexy.
Mu toll fii.
Sol lu toll fii ñëw répétition.
Waaw.
Mais kooku ñëw répétition.
Te muy dëgg.
Boo ñëwee nar a atelier, loo def?
Doo atelier.
Non, du atelier.
Dëgg la.
Nañ jéem a delluwaat seen xel yi ci ginnaaw.
Jërëjëf.
Xam ne théâtre métier la.
Adduna bi dara jaru fi dara.
Dëgg.
Métier boo ko bëggee xam, boo ko bëggee xam, da ngay jaar fi ñu koy war a xamee jee. Ba bu ëllëgee non mu ñu bañ a def affaire falaa falaa nii. Yaa ngi dégg? Parce que tey jii nii boo toppee affaire falaa falaa, dañ lay falaa falaa rek.
Dëgg la, waaw.
Dañ lay salsalaatu te kaa ma xam benn affaire nag, beneen système a ngi ci de. Tey bu fekkee da ngaa def promotion canapé, yow xale bu jigéen bi, ba nga def ko ba pare, man producteur laa. Damay woo sama beneen producteur ne ko am naa benn boy boo xam ne wuu moom boo bëggee rôle. Boo bëggee rôle ci moom, da nga koy da nga yaa ma gën a xam, da nga am fooy jaar ak moom.
Ah bon?
Keneen xam ko, keneen xam ko, keneen noonu la demee ba yow dootoo jarati dara ci société bi. Yow foo dem dañ lay waxtaanee.
Ok, dëgg la.
Te loolu jara jaru ko fi ci àdduna bi.
Dëgg la.
Moo tax it nañu xoolaat suñu bopp bu baax.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg? Xoolaat image yi bu baax. Parce que am na loo xam ne dara jaru ko fi.
Jërëjëf.
Waaw.
Man tey Dabo, maanaam bu fekkente ne dama génn, xale yi naan Dabo ngi nii, Dabo ngi nii, Dabo ngi nii, ma am sama benn film bu ma bind, wu am sama casting, au lieu ma jéem a xool les personnes, parce que mbir boo gis rek, il te faut des personnes à la place qu'il faut.
Dëgg la, te muy dëgg.
Mais tey théâtre bi, tey xoolal théâtre bi nu mel. Man dama ne actrice amatul. Man maanaam dama ne actrice, maanaam théâtre comédienne bu jigéen bareetul.
Bareetul, waaw.
Non, ay actrice.
Kooku Kooku yow sa gis-gis bopp la.
Sama gis-gisu bopp.
Waaw, ku nekk am na droit wax gis-gisam.
Te pourtant am na.
Ok, te
Te pourtant du jeex. Artistes yi maanaam artiste comédienne jigéen yaa ngi fii, duñ fi jeex. Mais boo xoolee lu ci ëpp mooy maanaam fës bi.
Li la wax sa dernier mot rek nga tàggatoo.
Waaw.
Ak li ngay tëjee.
Kontaan naa trop, kontaan naa trop ci émission bi. Di waaw, di bëggee waa Lang TV bu baax a baax a baax a baax.
Lang TV.
Di leen ñaanal Yàlla, Yàlla kawe leen. Xam nga, barke liggéey bi.
Amiin, amiin.
Xam nga, yóbbu leen foo xam ne daal.
Amiin, amiin.
Xam nga, dina kawe seen jot yéen ñëpp. Mamba, yow maa ngi lay ziar, man ak yow du tey.
Non, loolu.
Man ak yow démb la.
Démb la.
Démb la. Man ak yow ci suuf ga.
Waaw, yàgg.
Man ak yow ci, man ak yow galeeru.
Walaay.
Dund lu nekk.
Billaay walaay.
Kon yow loo am ci aab da nga ko xoolal, dalaa lew doom doom. Barki Seydina Mohamed.
Walaay, dëgg la.
Sa xol rafet na, am nga talent.
Kenn du yow.
Xam-xam ngi nekk ci yow, kenn mënu koo na taabale. Yàlla na la Yàlla jàppale yow it, xam nga. Xam nga, Yàlla na la Yàlla jàppale ba du nuyu waa Lang TV yëpp ah.
Waaw, li may tàggoo rek mooy benn kaddu rek lay sànni, te ma koy lancer appel ñëpp nag. Képp koo xamante ne artiste góor nga wala jigéen, lu ñuy def nañ ko xam.
Dëgg la.
Xam fuñ jëm.
Dëgg la.
Waaw, donc leneen li mooy maa ngi leen di remercier bu baax a baax.
Jërëjëf.
Di rafetlu seen lii franchement. Te di leen wax ni aussi en tout cas invité naa leen man en tout cas de ma part personnelle. Ci voilà, ci loo xamante ne après nañ ci jokkoo. Mais kontaan naa trop.
Loolu noonu bu après yow dinañ ci jokkoo su bu soobee Yàlla.
Incha Allah.
Lu mu ci laaj lu nekk rek, bu soobee dañuy ànd ak waa Lang TV.
Incha Allah.
Ñëw def lépp lu mu war, incha Allah, bu soobee Yàlla.
Bu soobee Yàlla.
Ok, jërë ngeen jëf. Kon mu nekkoon suñu grand Dabo, suñu maître en scène, suñu maître, suñu grand, suñu doyen, suñu lépp laa mën a wax maanaam tey si aar tey ji, maanaam gàcce ngalaama moom, parce que mi ngi bay waaram ci li mu doon. Kon nit ñi mu maître yi nañ jéem a mel ni grand bi, ndax grand bu mel man xam naa ko baax a baax. Man sama plateau bi du ma si toogal mukk como ndaan dong laa si toogal. Kon beneen yoon ñu jël keneen, incha Allah rabbi. Grand Dabo, merci Jërëjëf.
Jërëjëf Mame Mbaye, kontaan naa. Voilà.
Jërëjëf.